Soxal li gën a fës ci xët bu njëkk ëttu yéenekaay nag kon tey jii ci àllarba ji ak yéenekaay Réew Mi Quotidien nag moom ci xëtam bu njëkk daal ne Aliou Ndao la ñu viré ca CREI. Li ko waral nag doon ñàkk a déggoo ak maître Sidiki Kaba ci mbirum yenn kàngam yu waa PDS. Aliou Ndao nag moo leen bëggoon a teg loxo ba noppi nag bëggoon a lëkkale daal mbirum Tahibou Ndiaye ak bosu Karim Meïssa Wade. Yéenekaay Grand Place ne nag Aliou Ndao la ñu jëlee kon ci traque bi, ñu xamal ko ko par téléphone ci bi teg benn audience, ñu dàq ko nag ndax daal ñàkk déggoo ak maître Sidiki Kaba. Ñu toxal nag procès bu Karim Wade ba ci 1 fan ci weerub décembre. Yéenekaay L'As Quotidien nag ne procureur Aliou Ndao ñoo ñàkk daal ñàkk kon traque bi. Yéenekaay bi àddu ci rapport nag, rapport kon bu waa DIC, kàngam yi mu bëggoon a convoqué ak daal merum njiitu réewum Sénégal na Macky Sall kon tax daal ñu tekki ndombal tànk moom procureur Aliou Ndao. Yéenekaay Le Témoin ne nag procureur Aliou Ndao la ñu dàq ginnaaw nag mu nekkoon en pleine audience. Yéenekaay bi di laaj nag ba xam ndax mbirum politique moo ci laxasu wala sax lu ñu wax daal forfaiture. Ginnaaw Témoin, yéenekaay La Tribune ne nag Macky Sall moom moo dàqalu kii di procureur spécial. Ci yéenekaay bi nag maître Ciré Clédor Ly nag di wax ne daal loolu doon na ab humiliation te dafay wane ne réew mi amatul état de droit te sax ñàkk respect njiitu politique yi kon la am rek ci banqaasub yoonu Sénégal. Yéenekaay siiwal nag ne Aliou Ndao li ko dàqalu du lenn lu dul comportement am guerrier, tax nag ñu am xamal ko ko dàqam daal ci biir audience bi. Yéenekaay bi di laaj ba xam ndax Macky Sall dafa bëgg damm yetu traque des biens supposés mal acquis. Yéenekaay Enquête moom tam xëy rek àddu ci dossier yu soxal nag mbirum Aliou Ndao, digganteem yu ñagas ak kii di maître Sidiki Kaba nag, ministre de la Justice. Balaa nag fësal kon Cheikh Tidiane Mara bi ko nag war a kon wuutu foofulee ca bopp CREI. Le Quotidien tam àddu daal ci ponk bu ni mel, mu ne nag Aliou Ndao la ñu parqué au sol. Mu àddu nag ci dogal bi waral tekki ndombal tànkam bi ñu def kon en pleine audience. Yéenekaay Libération moom xëy rek àddu ci mbirum premier ministre Abdallah Dionne nag, mu ne daal toj na démb Assemblée nationale, il a réussi son grand oral. Mu ne nag amul benn arrêté bi dakkal liberté manifester fii ci Ndakaaru. Yéenekaay Sud Quotidien ne nag moom jëwriñ ju njëkk ji Mahammed Boun Abdallah Dionne nag moo jaay démb ci kanamu député yi lii di plan Sénégal émergent nag kon ngir daal di rek suqali réewum Sénégal kon jëmale ko nag ci kaw ci kanam daal ngir mu gën a am tamit taxawaay ci kanamu yeneen i réew yi. Direct Info ne Mohamed Dionne nag moo joxe caabi progrès bi, lépp rek ngir nag ñu jëmal kanam Sénégal. Ñu ne ma nag xaarandi 2 millions touriste fii ak atum 2018. Ci wàllu sport, yéen kay Stade fësal moom Salif Sané nag, milieu défensif, mu ne Alain Giresse daa am ci man mile confiance, tax nag dinaa wone li ma mën kon te sax ñun ñi dañoo sax war a gagné nag fële ca réew ma Égypte. Waa sport addu ci ay début nag yu am solo lool ca Europe. Yéenekaay bi ne Lions yi nag ñoo fay def buzz. Diafra Sakho bokk na ci nag Mohamed Diamé, ki di Mame Biram Diouf, waaye it Stéphane Badji. Arène bu Sénégal nag ak sunu lamb moom fësal kàddu Ngagne Ndiaye, mu àddu nag ci combat Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène. Mu ne nag ku ci ñàkk daal fa lay jaaree rek briser carrière am. Mu di nag ay kàddu Ngagne Ndiaye ci ëttu yéenekaay bi di sunu lamb. Mu nekkoon li fi lu sewoon mbokk yi nag ci ay xibaar ci 13h bi ci kalamay wolof. Jaa ngeen jëf ci seen teewlu mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.